Baye, loo indi?
Waaw, li ma indi, li Muudu indi.
Waaw, kon laajal Modou.
Waaw, Muudu, li mu indi tey wax na ma, envoyé na message, mu ne ma Sa Thiès la ak Balla Gaye 2, ndax ñoom kat liñ gis si ñoom mosuñu ko gis si mag ak rakk.
Lan la?
Si seen maanaam malentendu bu ñu am ak yàgg gi nga xamante ni yàgg na ko bañ ko amee ba léegi nii. Avant màggal safar gi ba fi mu nekk nii, ñi ngi ci ñoom ñaar si joxalante bi ak nit ñi ñu siy dugal, kenn ku nekk am say nit kuy génn di la kaasal, ñii di kaasal Sa Thiès naan moo ne si dëgg, ñii di kaasal Balla Gaye naan moo nekk si dëgg, ñii naan Sa Thiès demal nga jéggulu sa mag jëndal tàngal, ñii naan Balla Gaye woo ko sa rakk la nga uuf ko. Coow loolu nag mi ngi si internet ni tulle ak màlle.
Lii yëpp Modou la ko wax. Lii yëpp Modou.
Waaw, moo ma ko wax. Modou, jox ñu élément bi ñu xool.
Ak noo koy gérer?
Non, man coow li moom sama yoon newu ci, wax dëgg Yàlla. Bu ma taxee ak bu keneen taxawee, sama yoon newu ci. Man famille jàmbur dama ciy neutre. Waaw, gis nga famille jàmbur moom, ku ciy wax ku nekk rek, man dama lay yërëm. Waaw, nit da ngay honnête ci li nga doon. Mi man mi sama morom mi keneen ak keneen ku jote ak nit mi moom xaritam wala famille wala ku mu ci mën a doon, neutre ci wala nga maanu ci wala nga wax ci loo xamante ni rek mooy wax waay. Waaw, man kanta yi ñuy wax ni moom, franchement parler, fokku ma déranger wu ma, yóbbu ma fenn nag, yóbbu ma fenn. Waaw, li ma ci déglu, li ma ci war a jëriñu rek laa jëriñu, li ma ci war a jëriñu nag mooy loolu. Parce que man xale mun na maa tardé, xale mun na maa tardé, nit ku wér yi mun na maa tardé, sulaar mun na maa tardé, mais ci condition déglu mooy tax ma toog fi ñu waxtaan. Mais loolu dong la leneen. Man ama problème, ah, yéenoo ma kenn lu bon, yéenoo ma kenn lu bon.
Sa Thiès dafa am problème ak Balla Gaye 2, ñooñu loo leen di wax?
Non, awma lu may wax ak ñoom.
Yaa moom yéen a bokk ndey ak baay nag.
Encore daal, li may wax ak ñoom mooy ñoom ku ci nekk ku ci wax yaag sa famille ak sa ak lu mu mën a doon, Yàlla na ngeen juboo, ngeen nekk ci jàmm. Man lépp lu ma waay yéene, man Salif, maanaam personnel, lépp lu ma yéene nit, Yàlla na këpp sama kaw ci lu bon nag ak lu ñaaw ak loo xamante ni du yëfu jullit. Lépp lu ma yéene nit, Yàlla na këpp sama kaw. Waaye képp ku wax ci man loo xam ne waroo koo wax, baal naa la àq.
Dégg nga sa frère Baye Ndiaye am na communication bu mu defoon keroog, noo ko dundee?
Awma lu ma ko dundee parce que moom laa nii bàyyi sama licence xaalisam la, sama licence xaalisam la. Su ma xasee, su ma saaga, bu ma dóoree, awma lu ma koy wax. Bàyyi bañ paree ci ëllëg sa la ma woo. Waroon nañoo gise bi yàgg, mais damaa mun dëj. Mais famille boobu sama famille mi, suma staff ak suma encadrement yi nga xam ñoo suma kilifa mi Pape Mama àndaw ak Moussa Fall, man ñoom ñoo suma njiit ci lépp. Waa mun naa giñ ci Yàlla, képp ku taxaw di tagg naan man sama mag ak man a sama rak, bis jot na am ngeen problème. Yaa xam nan nga def ba juboo ak moom, yéen a xam famille bi nan ngeen def ba juboo ak moom. Te mun naa giñ ci Yàlla, ñoom ñooñu di wax ñëpp, bu dee 10 lañu, juróom-ñett yëpp am nañu fa, am nañu problème yi ñu war a régler te réglé wuñu ko. Waaw, nañ ko réglé nag, ndax doy na leen sëkk. Man sama problème maa koy réglé.
Amul problème oto.
Yoonu internet new ci famille, yoonu internet new ci. Actuellement su ma takkee ngeem wala Sa Thiès jolli, su ma takkul ngeem bu ma kenn ne Sa Thiès, Salif laa tudd, sant Sakho.
Ajaratu biti Mbuub nee na daal Omar xuloo yoonu internet bi newu ci. Moom nag mën na si wax moom si internet bi, mais ñeneen ñi buñ si wax internet. Nee na xuloo ay nit yoonu internet newu ci, mais moom nag mi ngi koy lijjantee ci internet bi. Noo gisee coow moom Balla Gaye?
Non, dellusiwaatul ci xuloo bi. Dellusiwaatul ci xuloo bi quoi, ñëwul ci fond bi. Waaw oui, ñëwul ci fond bi. Te ni mu def nii baax na. Parce que au début bi mbir mi jógee, Lirou Diane ñëw na sax ma xaw a cee laaj, mais mu tontu ci tontu bu baax aussi, mu ne affaire famille jàmbur la, maandu. Yaa ngi gis, pour man noonu mu ci doxalee noonu la ci ñu bari war a doxalee. Waaw, parce que boo gisee mu génn ci wax coole de dafa tàmbali yàgg. Te nit ñi nanguñ ko jeexal, du ñàkk ni génn bi pour jeexal ko la quoi, pour wan leen ñi ci wax ñëpp am nañ seen problème ak seen biir famille te génnuñu wax ci quoi. Xam ne Sa Thiès, man bu ma gisee sama xel day sori. Maa ngi fàttali bi ma njëkk a daje ak Double Less, boobu retraité na, Sadio Diabaté kii xam na ko, mu doon def émission soose yi Oxygène di organiser, da daan am programme bu mag chaque année ci rajo bi, invité Double Less. Double Less ci la ma njëkk a wax Sa Thiès quoi, wax ma lu bari si Sa Thiès nag, maanaam ku ko bëgg quoi, wax ma ni Salif Guindo laa ko tuddee, mooy Sa Thiès. Boobu sax commencé gul bëre na ma bàyyil ba mu naan ma benn interview bu ma defoon ak Double Less, mu naan ma bàyyil ba mu ñëw, bu ñëwee di nga xam ne kii quoi, parce que Balla laa ko doon laaj, mu ni ma non, am naa beneen doom bu tudd Sa Thiès. Léegi nag Sa Thiès ak Balla Gaye, pour man comme li mu wax, bugguma ci dugg quoi, lan la oto bi, parce que ba affaire oto la woon.
Ay maa ko moomu ko, maa ko may ak ceci ou cela. Mais boo déggee Sa Thiès di déglu Balla Gaye, day am benn différence. Mooy Balla Gaye da ko mat ci at, Sa Thiès mag ko ci xel, ci côté communication. Waaw, maanaam Balla Gaye moo mag ci at, mais ci côté xel da ngay sentir ni Sa Thiès dafa am maturité. Bu dee wax da nga koy sentir, day am réserve ci yu bari, yenn détails yi du ci dugg. Léegi nag ñoom ñaar ni ñu war a def mooy ànd. Sa Thiès tam war a xam ni mën nga mag ñëpp, mais doo mag sa mag. Te Yàlla day dogal leen famille boo gis day am biddéew, mais Balla biddéew la, parce que bu demee ba mën a nangul Sa Thiès, même supporter Sa Thiès am na ñuy faral Sa Thiès parce que Balla moo tax. Waaw, loolu ba Sa Thiès foog mu xam ko, maanaam am na ñu ko bëgg, Balla moo tax. Kon ñaar ñooñu kenn warul dox ci seen diggante.
Ñoo bokk supporter.
Waaw, maanaam ñi mënta Sa Thiès Kër Massar la nekkoon, xam naa ci dara. Tey bu demee ba jege ji Géejawaay, Balla Gaye joué na ci rôle bu am solo. Kon nan ko rafetal. Mais aussi ñi ciy dugg aussi ñu génn ci li mu wax mooy am na lu mën a lijjanti seen biir famille. Pourtant li ngay lijjanti ci diggante Sa Thiès ak Balla Gaye mi ngi sa biir famille, pourtant yaa ngi ci teg sa tànk.
Suñu xalaat rek.
Buggoo mu génn. Mais bëgg di non, waxuma ñun.
Ah waaw.
Mais ñi xamu ci suuf quoi. Ñi xamu ci suuf côté boobu ñu bàyyi ci xel bu baax te fonkante ñoom ñaar. Te xam ne teraanga mun na am ku ne ñëw. Mais am na foo xam ne bu fa nit tolloo da naan ana mbokk yi. Te bis boobu lu jara sóor la.
Jara sóor la.
May ma rek balaa comme Omar wax na ba pare. Balla Gaye réagir na, Omar Modou neen ñu may ko mu dugal élément bi.
Waaw, xam nga Sa Thiès moom xale la, nekk suma rak, nekk suma frère. Ba mu nekkee xale ba léegi ci man la nekk, maa ko jël yar ko. Mu nekk sama biir kër, ma dugal ko sama biir kër. Yar ko, yar ko, yar ko ba mu mot am soxna, ma dugal ko ci biir kër gi. Kon man Sa Thiès suma rakk la si oto bi ngay wax nii, Sa Thiès oto bu mujjee yor, man maa ko jël jox ko mu koy dawal. Signature boobu ñuy wax noonu, man fekk moom muy France, sama oto soxna moo ko yóbbu. Kon dafa am yoo xamante ne ay nit buy wax, man duma ci basé wu ci yooyu. Waaye Sa Thiès daal jàppal ne sama rakk la. Yàlla dogal na teraanga laay sekk ak moom ak encadré ko ak jàppale ko, xool ni carrière am di avancé. Waaye bu fekkee fu mu nekk sama biir kër la nekk, koo nekk yar ko mu nekk xale ba am mun am soxna ba am ay doom, nga jël ko yar ko ci biir kër gi, yor leen, yor doomam, yor suma yaay. Kon alhamdulilah, maa ngi ñaan Yàlla moom Yàlla jàppale ba mu mun loolu. Loolu moom importance. Mooy Sa Thiès lépp li nga xamante ne jàppale rek, Sa Thiès ñàkkul jàppale.
Waaw, am na solo. Boo gisee mu teg Balla Gaye, teg Sa Thiès noonu te teguñu Balla Gaye, day xaw a doy waar. Moo tax mu dugal Balla Gaye noonu. Mais boo dee xool si biir yi wax ji, am na fu Balla naan signature boobu indi coow li, Balla nekk fi woon, waaye oto soxnaam la jox Sa Thiès pour mu dem si signature ba. Ñi nag naan nit ñi nag naan da doon jël taxi ak fu ne naan, mais noo gisee nii?
Waaw, bu ma man xam man histoire bi daf maa rëcc, wax dëgg Yàlla, dégg doon naa ko Nag non, du ma basé wu ci li nga wax de.
Capter li ma la wax ni nga dox.
Bàyyi ma ma wax sama xalaat, parce que say su ma la laajee da nga naan ma bàyyi ma ma wax sama xalaat, kon doo du ma sukkandiku ci yow li ngay wax. Daf maa bëgg a dugal te du ma ko nangu. Ku mu sacrifier la bëgg. Mais gis-gis bi ma si am rek mooy ñoom ñaar dafa mel ni amuñu problème, mais nit ñi ñoom ñoo bëgg a jël seen diggante, bëgg ko def loo xamante ne nii pour xawma ay affaire buzz la, xawma nu mu demee noonu. Te gis nga en général ñii ñëw di def séparation seen diggante ñëpp, foo leen gis ñi ngi affiché wu ak seeni famille di wane ni ñoom ñoo ngi ci jàmm. Léegi nag yow doo nekk ci jàmm di wan nit ñi publiquement que ni yow ak sa ay mag ak say frère ak say mu mun xam munum xawma nu ma ko tuddee noonu, yéen a ngi ci am, alors que nga bëgg a jël diggante boo xamante ne ñaar ñoo gis ay mag ak rakk, yaay ak papa, ñëpp ñooy am problème ci seen biir. Mais nañuy jéem a fexe comme ni ko Sa Thiès waxee, famille problème bu ca am nañ ko régler ci seen biir, mais yoonu jàmbur nekku ci, parce que Sénégal moom moo bindoo noonu. Parfois da ngay gis ñoo xam ne dañuy yor seen kilo di lijjanti gën waa liibaru jàmbur baa xaaju gën waa liibar. Nañ leen bàyyi, suñ leen bàyyee ñu waxtaan, parce que li Balla Gaye wax ak li Sa Thiès wax, koo ci wax mun la sama rakk la, kii mu ne sama mag la. Kon lan moo tax nit ñi bëgg ko jël, bëgg ko def problème? Site internet yi tamit war nañu bàyyi suñu gisee benn pro ndollu rek dem. En général li ñuy bëgg xam bëgg yóbbu coow li foo xamante ne nii àggu fa te matu ko. Nañ leen bàyyi ñu waxtaan, ñoom ñaar ñoo bokk seen ndey ak seen baay. Seen papa dem na dëddu, Balla Gaye moo war a mature, nekk mag uuf ñëpp.
Sa Thiès bu jàddee mu ne ko waroo jàdd, parce que mag moom mooy contrôler ay rakkam. Voilà.
Am na solo. Ajaratu, noo déggee loo xamante ni nit ñaa ngi naan seen yoon nekku si lu ñu siy duggee, te it ñooña ñoo nekk si pénc mi, ñoom ñoo ñëw nekk si ñun ñoom mbër yi, ñoom ñoo ne ay mbër lañ nekk ci ñun, ñi am problème ñu nit ñu koy xam di si wax par rapport ak ñoom ñeneen ñi nga xam ne ay yaayam ak doo dégg ñooñu kenn. Mais bu fekkoon ne Balla mbër la, ñu ne am na rakkam ju muy nag, mais ñaari mbër lañ nekk si pénc mi, est-ce que ñoom seen problème du problème mu sénégalais yi? Est-ce que sénégalais yi waruñu see wax?
Waaw, sénégalais yi war nañ ci wax. Xam nga lu tax? Parce que ñoom ñaar ñëpp ay célébrité lañu.
Voilà.
Man li may naqarlu tuuti rek mooy lii day wane ne waajur, boo demee yàgg nañu am problème de. Yàgg nañ di werante wala dara. Mais seen baay bi mu fi nekkee yii yëpp mosul génn. Yii yëpp mosul génn. Ça veut dire que ni seen papa, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waajur des fois day baax ci fameem, day baax ci njabootam. Léegi nag man li mu wax noonu d'accord naa ci. Li tax nga ne nee nañu yoonu internet nekku ci te internet mu ngi ci. Ñi leen jële ko dugal ci internet bi. Wax nañ dëgg, juste rek pour dire Balla li mu wax, wax ju rafet la wax. Parce que nag nit boo ko magee da nga koy magee dara. Man xaw ma problème am na, xaw ma problème amul, wax dëgg Yàlla. Waaye nag lu mu ci mënti doon nañ ko régler ci biir.
Doguma la de, Balla li mu ko defal noonu. Est-ce que jaroon na mu ci revenir?
Waaye ndax ki koy interviewé moo wax ba tudd oto bi. Mu ne ko oto boobu nga tudd moom daf ci dafa répondre rek. Mais bon, lu mu ci mënti doon. Gis nga mag ak rakk, mbokk, diggante cousin, ay cousin ak yooyu, teraanga ju bari mën na cee nog. Mais dama bëgg ñu xam ne bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Des fois say waajur yi nga nekkal sax dañ lay def lu la naqari te da nga koy muñ. Mais bu dee ay mag ak rakk wala yooyu noonu, peut-être coow mën na am. Même bu génnee war na ba mën na bañ a génn. Am na ñeneen ñoo xam ne seeni coow day génn, mais après dañ koy régler. Donc li mu bëgg wax xam naa ni mooy rek sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay, même buñ doon tegante paaka sax après dañu retrouver wu. Kon nañ ko defar, xool ni seen papa nekkatu fi, ñu oyofal ko seen waajur bu jigéen. Man daal je crois que loolu moo gën bu dee problème am na.
Am na solo. Hélas hélas, bu dee problème am na, xam naa si ñetti point rek, si ñetti point rek hélas, ah hélas.
Waaw.
Ma ne ko si ñetti point rek, benn bi mooy.
Sa point sama yoon ñëw, man point yi.
Man point yi laa lay wax, da ngay wax si point yi ni ma lay wax nag.
Say point boobu du ma ci wax.
Man xanaa laaju ma léegi, xanaa laaju ma.
Waaw, léegi laajal moom li ma xalaat.
Mooy ñi nga xam ne dañu ñëw dénk leen micro, ñoom dañuy jël mi xëcc micro bi gën a wax naan seen yoon nekku te duñ dàq waa ji leen di laaj. Te lu mu leen laaj dañ say tontu benn. Beneen bi, sénégalais yi ñi naan nañ si génn, ñaar ñi ay mag ak rakk lañ. Est-ce que sénégalais yi war nañ cee génn ndax ñoom dañuy ñaar ñu siiw? Loolu la. Ba sa des sax ruube na ma ba fàtte ko te bu amoon solo la nag.
Kon bàyyi ko ndax temps baa ngi dem.
Ah, demal.
Waaw, ban de li ma doon njëkk a xalaat bi ma njëkkee dégg kii bi, dama xool ma ne Sa Thiès, Balla Gaye am nañ jafe-jafe. Sa Thiès, Balla Gaye, empereur la mooy seen trophée familial boobu Aziz créé. Ma ne est-ce que du dañu bëgg a jox Sa Thiès empereur bi, mais ñu créer benn coow, parce que promoteur yi bay businessman lañ. Créer benn coow boo xamante ni bu coow di jógee ba sénégalais yi ne ah, diggante Sa Thiès ak Balla Gaye, ñii féete fii, ñee féete fële, làmb boole leen, mais ci ak déggoo goo xam ni pour manipuler waale askan wi, parce que amoon nañ ko ci Lac de Guiers, mënoon naa nekk, mais après dafa lool.
Yàqu na yàqu guddi, gaa yaa ngi koy bëgg a dox de. Balla Gaye ak Balla Gaye, gaa yaa ngi koy wax.
Comprendre nga. C'est que bare boo, est-ce que Balla du dafa bëgg a jaaree foofu kii, mais nga xam ni après Aziz dina mën a contourner Modou Lo pour amaat Sa Thiès pour mu bëree ak lool. Donc loolu ay xalaat la woon yoo xamante am na ko, mais daal li am solo mooy jafe-jafe am na ci seen diggante. Man bon, dama nekk ci famille boo xam ni mag mag la, rakk rakk la. Rakk mënul am raison ci mag. Même bu amee raison, amul raison. Loolu mooy li nga xamante ni bi ci lañ ñu yar. Te defe naa ni mooy dox ci sunu këru kilifa yeeg yépp. Loolu mooy li dox, maanaam loolu mooy mbirum Sénégal.
Donc Sa Thiès ak lu ko nit mën a wax mooy na dem jéggal magam te xam ni magam la. Fi mu toll nii mooy taxaw ci wetam taxawaayu baay. Ñii nag di ko tàllal micro yooyu. Genn wàll gi yëpp liñ lay wax loo bugguñu lu dul lu ñu dundee. Maanaam problème bi dañuy ñëw bugguñu mu fay. Te balaa nga ko doon xam nga juum ci wax ji ba wax lu ëpp duñ ko dagg. Dañuy daw tegi ko te loolu la ñuy tiitree. Balla magam la ak nu Balla mën a mel. Kilifaam la. Comprendre Balla warta jóg dem di baalu ji Sa Thiès. Bu dee Sa Thiès loolu lay xaar, bu yóbbu mu xam loolu bu ko Balla defoon sax dana xam ni lii baaxut ci moom te warut. Moom moo war a def li nga xam ni moom la war a def, jeexal yëf yi. Képp koo xam ne dafa nekk ci ginnaawam naan ko fi nga jàpp foofu la yaa nekk ci dëgg, na ko jàppee ne diw mi saytaane la.
Dafa am ay xaritam yoo xam ne dañuy def ay sorti naan non Balla moo war a xam ne.
Non, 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 képp ku koy def noonu na xam ni kii saytaane la. Bu mu déglu ñooñu. Man de duma xaar samay mag di ma tuubal. Même bu ma tooñoo, bu ma samay mag tooñoon mu leer ma ne ma ñoo ma tooñ, it danaa dem ci ñoom jéggul parce que loolu mooy dëgg.
Dëgg quoi.
Loolu mooy dëgg quoi. Waaw, mag moom mag la quoi.
Na rakk topp mag, mag yërëm rakk.
Jeex na takk.
Xam nga dafa tudd Baye Ndiaye. Baye Ndiaye daf na Aziz sama papa la.
Waaw.
Mooy sama xalifa.
Mooy moom exemple
mooy sama lépp, maanaam moom. Ni Baye Ndiaye nangulee Aziz.
Waaw kay, loolu la war a nangu.
Noo xool foofu rek. Parce que Baye fu mu egg Aziz moo fa eggale, te loolu li ko indil mooy nangul magam jégal ko.
Amul leneen.
Rek li saa wax la rek dafa tëj wax.
Mag daal moom toppal rek.
Na rakk topp mag, mag yërëm rakk.
Wallaay.
Jeex tàkk.
Soxna nag.
Tëjal.
Soxna déggal jëkkër.
Nga tëj.
Soxna déggal jëkkër.
Waaw, mais jëkkër it yërëm soxna.
Waaw, kii du mu yóbbu affaire yi ba soxna. Xam nga kii débat bi nag.
Bàyyi ko.
Waxoon naa la débat
Mais xam nga sëy yi, sëy yi, xam nga sëy yi.
Déedéet.
Bàyyi sëy yi. Ci mbër yi lañ nekkoon Nga génn ci mbër yi bëgg dugg ci sëy.
bi jeex. Assane, tëjal mbaa ma tëj émission bi, tëjal. Tëjal rubrique bi.
Ah waaw, baax na, maa bëgg ñu dugg, maa bëgg ñu ñambaas tuuti sëy rek.
Yéen nag yéen yaa ngeen dënn yaa sooyo non yaa ngeen dënn trop.
La bët mën a yem.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm.
Demal tëjal.
Waaw, ñu ngi sant ñi doon seetaan ñëpp di leen gërëm, di wax xam naa beneen yoon dañ dugg si sëy yi incha allah waxtaane ak ci takk.
Xanaa loolu du ay victime wala yow da ngay créer ay victime.
Ayca Baye Assane Mesere ñu koy remercier toujours égal à lui-même, waaye nag bu ñëwee nit ñi dañuy ree, dañuy kaf, waaye dañuy dégg également. Ñu ngi koy remercier bu baax a baax, yàlla yàlla wéral la.